Nu ñu wootee nii, xam naa tam dinañ ko taxawu noonu tam, incha Allahu rabbi.
Ban parti la nekkoon?
Ah, moom de dama doon gis muy solu yëre Karim, fu mu nekk Karim, ndax papam tamit dafa nii la sonnee si pap Karim, nii la sonnee si pap Karim. Moom tamit jëlee fa lu nekk, waaye sant Yàlla.
Kon moom karimiste la woon.
Waaw, moom karimis la. Moom woote na ko ci kaw fépp sax, woote na ko fépp, waaw.
D'après kii bi ba léegi jàppale ne affaire bi kon dafa rax ay affaire politique ak yooyu.
Ah, très sincèrement, loolu moom xaw ma ci dara moom. Fekkee rax na politique, ah, xaw ma ci dara moom, wax dëgg Yàlla, waaw. Mais man daal li may ñaan mooy na yoon def liggéeyam. Yoon bu defee liggéeyam rek, lépp dina leer, ñun ñëpp dinañu leer ni midi, incha Allahu rabbi.
Couple bi, alaaji, ci jote suba ngoon, guddeeg bëccëg la ñu dëkk. Ak di saagante. Ñu am ab dëkkandoo. Jigéen la. Moo leen di atte. Ab soxna su mag. Parce que doomam am na doom ju am 19 ans. Kooku kenn dafa ko ay. Moo leen di atte ba benn guddi mu ñëw atte leen, ndaw si ne ko nangamuma noppi léeg léeg lii mu ñëw toog. Doomam itam gi ci seen bopp. Suñ yaay day atte rek, ñëw di atte jabaru diw mi di ko saaga. Ñu dugg ci ñu atte. Ca gannaaw ëllëg sa rebelote. Ngir ma Tollanti ko waat.
ñëwaat.
Saagante mu ñëwaat. Ñooñu nekk fa encore di saagante.
Ah, déedéet.
Saagante bi nag ak di ko saaga ak yooyu, alaaji, am na ci boo xam ne moom ndaw saa fa nekk di ko saaga. Doom yi jóg ne dañ koy dóor, ndaw si tamit woo jëkkëram. Jëkkëram ji woo renfort. Bonjour les dégâts. Ba mu dikkee ci biir kër gi, paaka la génne.
Jëkkër ji.
Waaw, ne doomam ju mag ji di Sëriñ Abdou Fatah Lo dana ko rey. Moom jëkkëru ndaw si la de.
Waaw.
Ne dana rey doomu meer bi, ndax doomu meer bi dafa bëgg a dóor jabar ji. Génneel ko ci alxuraan ne ko kii bakkanam dama koy jël tey.
Ah, day wax lu ko neex rek.
Keroog ba léegi gisuñu Fatah Lo. Bis boobu ba bis yoon Yàlla.
Fata bi menacé woon.
Fata mi ñu menacé woon.
Ni da koy rey.
Ne dinaa ko rey, su ma ko reyulee moos barki alxuraan léeg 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 léeg.
Waaw.
Ba bisu yoon Yàlla yi tey, xale boobu kenn gisu ko.
Ah.
Waaw, moo tax ma ne la ni ñu defee te bàyyi nit ñi ñu reetaan tuuti te su tey bi dafa doy waar de. Dañoo déglu yaayu Fata.
Ah waaw.
Aca sumeer.
Samay dëkkandoo, damaa dëkk ak ñoom, ñuy jàppante benn jour. Léegi bi ñu jàppante, ma ñëw di leen arrangé. Bi ma leen arrangé ba waa ji ne dafa fase ndaw si, ma di ci wax wax ju rafet ba Yàlla def ñu delluwaat nekkaat ci kër gi ci jàmm ak salaam. Ñu toogaat ay diir bu gàtt, ñu jàppante waat di saagante ay ndey, di waxante lu nekk.
Ñoom ñaari couple yi.
Waaw, ñaari couple yi. May ku jigéen ki nag day ñëw ci man guddi ak bëccëg, sama wet lay toog ak sama njaboot ak yépp. Boo ñëwee da nga naan man maa ko jur wala sama rakk la. Waa ji tamit sama càmmiñ la, sama rakk bu góor moom la doon àndal. Boo waxee mu ne man jigéenam laa, ma jàpp leen comme sama famille. Bu ñu jotee damay jug wasu ci ak te Yàlla rek tax. Ci guddi googu ñuy jote di saagante di saagante ba guddi, ba guddi na daal, ma génn si salle bi, ma ñëw fekk ko si néegam, ma fëgg. Ma ne ko: "Diw, tee ngaa bàyyi coow li, guddi na te waa kër gi dañuy xëy suba, dégg nga, coow baaxul." Mu ne ma: "Nangam taanu ma ndeyam." Moom xale bu jigéen bi, bàyyi coow li, tey laa koy lijjanti. Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waaw." Ma génn dem ci sama saal, taxaw ba si àgg, affaire bi naqari ma. Ma wàññeeku daan ne ko: "Diw." Mu ne ma: "Naa." Ma ne ko: "Yow man la." Mu ne ma: "Xam naa ko bu baax, nangam taanu ma ndeyam, bàyyi coow li." Xale yi daal di génne ku tax nga saaga sama yaay, nangam nangam, ñu jàppante fu jàppante bu metti. Ma téye samay doom, duggal samay doom, wax ak samay doom. Jëkkër ji toog si néegam ba xam ne lii jaaduwul, mu daal ñëw ay 2 heures du matin fekk ma si biir salle bi, ne ma: "Sama mag, baal ma àq de, kii de li mu def man moom moo koy def, waaye man du ma ko def, nangam nangam affaire yooyu." Ma ne ah, kon garaaw, am benn problème. Noonu ma xëy toog ak samay doom, wax ak ñoom, ne leen coow baaxul, na wax ji jeex. Comme te jëkkëram ñëw fi wax ak man, na wax ji jeex. Xale yi ne ma waaw. Ma leen fekkee da ngeen a nar a coowaat, man du ma xëy. Ñu ne ma déedéet, dama nga xëy, ñun dinañ bàyyi coow li. Ma daal dem xëy. Bi ma demee xëy ñëw wàcc, dégg nga, toog togg sama añ, dugg sama biir néeg, man ak samay doom. Ñu toogaat ba ca lendemain ba, ma xëy dem jaayi, moom jabar ji gaar waale sama doom. Xale yi jàppante foofu. Xale bi sama dëkkandoo yi génne ko ba mu dem, daa waroon a jàngi 10 heures, ñu génne ko ba mu dem, ne ko demal nga dem jàngi. Moom jëkkër ji ñëw fekk sama doom bu góor bii dem tey, fekk ci biir salle bi, ne ko man damay rey, damay génne sama jaasi, damay reyaate. Sama doom bi ne ko doo rey kenn, dégg nga, yow coow li bi mu amee dem barki dem ba tey man dugguma ci, dama doon arrangé. Kon tey ji waroo taxaw naa ma dangay rey, man doo ma rey, soo génnee jaasi ma génne jaasi. Xale bi daat koy wax loolu.
Léegi ma wàcc, xale bi nettali ma ko. Ne daal dama ba mu waxee loolu pare, dafa maa fekk may fóot, mu ñëw ne ma waaw, ñu damay man damay wax rek nii, damay wax rek nii, nangam nangam. Xale bi ne ko ah comme da ngay wax ni amul problème, waaye man boo génnee jaas sama génne sama jaas, ma sama jabar kenn du ko laal. Xale bi ne ko man ne sama yaay kenn du ko laal. Dégg nga, ñu bàyyi coow loolu ba mu jeex. Man tamit doot seqatuma ak ñoom dara, duma leen nuyu, duñu nuyante ba le 27 avril, le 17 avril, dégg nga, si koor gi am benn xale bu ñëw tijji beneen buntu kër gi. May wax ak xale boobu rek, jabar ji moo ngi togg li muy togg pour jaay. May wax ak xale bi rek, mu daal may dagga saaga ndey. Fekk sama doom bi mu ngi si biir saal bi di jàng. Sama doom bu góor bi daal di génn, mooy kii dem tey ji, ne ko sama yaay bu ko saagaati. Boobu ba tey yaa ngi sama yaay, yow coow li coow lan la? Coow li depuis mars ba tey nga koy coow, nangu woo ko bàyyi, lan la yow? Mu ne sama doom bi mu saaga sama doom bi noonu, sama doom bi wuti ko bu ko song, ñu téye ko. Sama dëkkandoo yooyu yëpp ñëw jàppale ma, ñu dugal xale bi ci biir. Xale bi daal di toog. Bi xale bi toogee, jëkkëram mu woo jëkkëram, dem woowu ji jëkkëram. Jëkkëram ànd ak magam bu jigéen, ànd ak mbooloo moo xam ne kër gi fees dell. Magam bu jigéen bi naan sàngara ba ne tat. Jëkkër ji ñëw ne ma kenn jaxate sëñ Abdou dinaa ko rey. Ma ne ko rey? Mu ne ma waaw, dinaa ko rey, te su ma la ko waxee war nga ko gëm, ndax sama ñaari raq reyante nañ, kenn kaan ci kaso ba, kenn kaan ci almeria. Su ma nee damay rey sëñ Abdou, di nga ko war nga ko gëm. Daan ne jabar ji diw, jabar ji ne ko naam. Mu ne ko su ma reyee li ma su ma reyee ba pare, su ma police jàppee, na nga jaay lal bi nga dem Touba wala nga dem sa kër yaay Pout.
Dafa wax loolu carrément nga dégg?
Carrément, mu ngi taxaw, maa ngi taxaw di wër paaka ci ndab.
Loolu am na ñeneen ñu ko fekke woon?
Si ndabu jabar ji boobu, ñoo nit ñaa ngi préparé ndogu boobu, ay mbokkam fekkee nañ ko. Samay doom maa ngi leen tëj ci saal bi. Muy wër paaka ci ndabu jabar ji. Muy wëree paaka ci ndabu jabar ji ba pare, gisul paaka bi, mu ñëw taxaw daan ne ma sëñ Abdou xam naa fi ma koy reyee, du ma ko reyee si kër gi, yoonu école laa koy reyee, xam naa fi muy jàngee. Dégg nga, daal di xataraay waa taxaw ci digg ëtt bi, saaga ma ndey, daal di génn. Bi muy génn tasanteeg sama ñaari jabar càmmiñ ñuy ñëw di indi sama doom, sama sët, sama doom, doomam. Dégg nga, ñu koy indi ndax dañoo toog ba guddi gisuñu xale, gisuñu ñu jël si xale bi, ñoom ñu ñëw di indi xale bi. Ñu koy muy fépp di xataraay, ñu koy kii si buntu kër gi. Mu ne sëñ Abdou su ma ko rayulee yàlla naa sulli sama ndey sëy ak moom. Moom waa ji wax loolu. Loolu nag sama jabar càmm yooyu ñoom ñoo ko dégg, te boobu gisuñu ma, gisaguma leen, ñoo ngi ñëw ci kër gi pour indil ma xale bi. Dégg nga, kenn ki ne ko yow déet bul wax loolu. Mu ne ko loolu laay wax, sëñ Abdou fekkee du ma ko rey yàlla naa sulli sama ndey sëy ak moom.
D'accord, léegi ana sëñ Abdou?
Waaw, sëñ Abdou nag le 6 ba tey, le 6 ba tey kenn tegu ko bët.
Aywa sumeer nañ ko nekk maire bi.
Kenn si weer bi nii.
Waa, si weer bi tey la am 24 jours yoo xam te ne kenn tegu ko bët. Xaw ma ndax dee na, xaw ma ndax dund na. Guddi gi ma waxee loolu nag, man sax jour boobu ndoguma, man dinaa dem police ndax lii duma ko tëddaale. Su ma demee ma wax ko waa police, ma dem police yëmba sidd, dégg nga, ma wax ko fa, ñu naan dina ko rey ak du ko rey, di ma kii daal. Xaw ma instant bi Waaw, ci instant bi laa ne du ma tëdd ci lal te dew ma police.
ko menacé ci instant boobu noonu demoon police.
Dégg nga, ma dem police yëmba sidd, ñaama dina ko rey ak du ko rey ak day wax ak nangam ak nangam. Dégg nga, ñàkkal ma kii daal.
Instant bi nii bi nga xamee ne xale bi fi mu nekk nii disparaître na léegi, yow est-ce que demande nga police?
Demande naa police léegi, danga ma demande naa police léegi. Man ñu daal nanguñu maa bindal plainte, nanguñu maa wax lenn lu leer. Ma génne foofu dem police yëmbal noor, dox ak sama tànk. Bi ma demee ma daal leen expliqué, ñu ne ma demal nga bind plainte. Ma dem jour boobu borom plainte bi sax fayu ma ko. Sama benn waa daayira moo ànd ak moom, moo xam waa ji. Dégg nga, bi mu xamee waa ji mu ne ko bindal ko rek, ma dinaa indi xaalis bi. Waa ji bindal ma plainte, ma déposé sama plainte ci guddi gi. Bi ma déposé sama plainte, ñu jox ma mention. Ma ne tey du ma tëdd te fanaanoo ma kayitu police. Ma ñëw ne xale bi bul jàngi, mu ne ma dinaa jàngi, kii su ma waree rey wala nangam dinaa jàngi. Man daal damay jàngi, sama jàng bi kii duma ko xañ. Xale bi daal dem di jàngi. Dégg nga, léegi nag bi ñu toogee ba gisuñu xale bi, ma daal di dem police, delluwaat police yëmbal noor boobu, ndax moom fi muy jàngee ak police bi ñoo jàkkaarloo. Bi ma demee, ma dem ba si école bi muy jàngee, ma wax ko seen kii censeur bi ak ñooñu ñëpp, ma wax ko waa école bi.
Lycée yëmbal lay jàng.
Waa lycée yëmbal. Ma wax ko kilifa école bi yëpp, ñu naan ma ñoom it ne ma demal police, yow waroo fi woon sax ñëw, demal police. Ma ne naa fi ñëw ndax sama doom fii lay jàngee. Su ma toogee gisuma sama doom, dinaa ñëw wax ak yéen. Dégg nga, mu daan ne waa li nga def rafet na. Si lañ commencé ne li nga def rafet na, waaye demal police. Bi ma demee police, ma dem ba si kii bi, déedéet, dew ma sax si commandant, damaa dem noonu rek si poste bi rek. Benn waaye daan ne ma lan la, ma ne ko ma ne sama doom laa gisul démb ba tey si altine bi. Mu daal di jël benn cahier bind nu mu tudd, ma ne ko sëñ Abdou Fatah Lo. Ñaata at laa? Ma ne ko 19 at. Mu daal di bind fan la doon jànge, ma ne ko fii rek. Mu daal di ub cahier bi, ma ne waaw, man mën naa am problème bii, réer la nit ak ay noppam, ñëw fii laaj ñu ma numéro téléphone, waxuñoo ak man dara. Sëñ Abdou Fatah Lo rek la tudd, nangam nangam, daal di dem mel ni xale bu ndaw laay déclaré, te sëñ Abdou Fatah Lo am na 19 ans. Ma ñëw, loolu jaaxal ma.
Ma toog lundi bi, mardi, mercredi ba jeudi ba mercredi, waaw, mercredi police, xale yi daal di génn di def marche, xale yi ñu doon jàngandool génn def marche, jaxase foofu yépp. Police ne leen lan la, ñu ne ñu dafa am suñu kuñ doon jàngandool mu dem te kenn waxu si. Commissaire bi daal di soogay woote, ñuy wootante ak waa école bi, ñu daal ne yaayu xale bi ñëwu fi. Man leen ñëw naa fa, ñu daal ne ma léegi wuy sil police nee na nga indi saagu xale bi ak téléphone xale bi. Ma daal di dem, bi ma demee commissaire bi daal ne ma yow kon moo la da nga fee ñëw, yow ñëwoo fi. Ma ne ko ñëw naa fi, waa jee laa fi fekk mu bindal ma si benn kaye ne ma demal. Man tamit comme te damaa jaaxle, xaw ma fu may taxaw, man tamit dem naa. Sama xel sax maa ngi naan kii lu tax waxuñu ma lu leer.
D'accord yaay booy, léegi xale bi moom ba mu demee ak léegi nga ne mat na presque 20 fan.
Ak ñeent.
Ak ñeent. Léegi instant bii nii ki nga xamante ne moom moo ko menacé woon te ngeen dëkk anam?
Moo ngi ca kër ga.
Yéen a dëkk ba léegi?
Ñoo ngi dëkk ba tey, dégg nga. Léegi nag police daal di commencé di def enquête am ci man ak xale yi mu doon àndal. Bi mu defee enquête ci man ak xale yi mu doon àndal, dégg nga, ñu daal may laaj ne ma xale bi kan la joteel, ma expliqué menace bi yépp, dégg nga. Léegi nag si ginnaaw menace boobu nag jabar ji dafa demaat beneen police ba la yëmbal sidd def fa plainte am, woo ma foofu. Ba ma demee ñu àtte ba la fee affaire yépp, nangu ñu ma tudd menace bi, dégg nga. Ki ñu àtte ne nañ dem ko chef de quartier ba toog waxtaan, loolu daal lañ wax. Ñu dem ko chef de quartier ba ñu fa toogee affaire yi daal dara reeru sama bopp. Ay kilifa toog, ñu daal di ne xale bu jigéen bi ak jëkkër nañu baalu àq si koor gi noonu, dégg nga. Noonu si laa toog ni gisuma sama doom. Bi ma delluwaatee police léegi nag fu nekk nii ñu daal di ne ñu woo waa ji, barki démb lañ woo waa ji di ko enquête, xaw ma lu ñu waxanteeg waa ji, bàyyi nañ ko mu ñëw ca kër ga, dégg nga. Man nag gisuma sama doom, xaw ma sama doom dund na, xaw ma sama doom dee na, waaye diw mii moom moo ma ne dinaa rey sa doom. Yàlla sedd na ko, billaahi wallaahi la azim, sama bàmmeel
Ba mu la ko waxee boobu ci koor gi la woon, koor gi jeex na avant sa doom bi di dem, boobu juboowaat ngeen ci diggante bi mbala juboo?
Nu yoo rek lañu seq man ak moom, te ay pa kilifa police ba moo ne nañ dem ci chef de quartier ba, ñu toog weeru koor, chef de quartier ba woo ay kilifa, ay imam, ay yu nekk.
Ba sa doom bi nu muy demee du tuddanteeg moom?
Du tuddanteeg sama doom yi, du tuddanteeg kenn ci sama doom yi. Man rek lay romb ne ma kenn na nga def, ma ne ko diw na nga Sama doom bi musta dem.
Sa doom bi dafa mës a dem?
Góoru yaay lañ koy wax, góoru yaay. Xale bi bëgg ma, yiir ma, billaahi wallaahi taalaa. Xale bi mu demee ba tey daa mel ni sama kër dëj fa xew. Doomu aadama bu nekk ñëw na dima ma saw xale bi. Waaw, menacé nañ xale bi nag, menacé nañ sama doom, xaw ma ndax dund na, xaw ma ndax dee na.
Ana papam?
Papaam moo nga Jurbel, damaa tàggoo ak moom, damaa tàggoo ak papaam. Yëg na ko, ñëw na ba ca kër ga, damaa tàggoo ak papaam. Waaye jaaxle naa, sama bopp ubbu na, xaw ma sama doom mus sa def lii, te xaw ma fu sama doom dem, sama doom xaw ma fu mu nekk, xaw ma ndax dund na, xaw ma ndax dee na. Sénégal dimbale leen ma, ku ci war a taxaw nag ñu taxaw. Waa ji fekkee moo yóbbu sama doom na ma indi laa sama doom, fekkee daa rey sama doom nañ topp cette enquête ba xam ne moo rey sama doom. Moom taxaw na moom ne ma dinaa rey sa doom, wax na ma ko de, xam naa fi muy jànge. Maa ngi sàkku ndimbal nag ci ñëpp, képp ku ci mën a taxaw wala mën ma ci dimbale mu dimbale ma ci rek te yàlla rek tax. Lekkatuma, naanatuma, sangootuma, xamatuma lu may nuru, xëyatuma, gontuma, jaaxle naa, wër naa fu nekk, ku nekk taxaw naa fa. Maa ngi ñaan nag Sénégal, di ñaan Bougane, télé bi, rajo bi ma am ci yaakaar lool nag, képp ñëpp naan ma demal ci Bougane. Maa ngi ñaan nag képp ku dégg sama kàddu gii nag ma ñëw dimbale te yàlla rek tax. Samay témoin ngeen taxaw, dama lay rey moom wax na ko moo ko wax de. Waaw, maa ngi sàkku ndimbal ci ñëpp nag.
Expresso bi leen indil dil bi ci étoile 11 11 dièse moo leen doon may seen émission Teuss.
Alaaji, gis nga góor gi.
Waaw.
Tës bii moom, est-ce que lii mës na fee am? Paa bi biir tësam bi rek alaaji à peu près am na 12 tës.
Non, tës bu mus am am na.
Waaw, yaakaar naa bii de.
Parce que nañu lépp.
tës Non, alaaji, paa bi fu mu génn rek, fu mu génn. Mohamed Diaw waroon na faa enregistré ay 10 minutes tës. Mu demaat ca ba ca des.
Ah oui.
Waaw, ay 10 tës yooyu. Ay 10.
Alaaj, tës nga lépp de.
Bii de Bii de tësaguma bii.
maam ko xuloo naan ñëpp.
Góor gi nee na doomam ci boppam alaaji. Doom ju jigéen.
Waaw.
Dañ koo may. Yaay ma ko maye ak waa quartier ba.
Waaw.
Déglu de. Te moom ki ñu may doomam xamu ko. Fii ñuy waxee tamit xamul doomam fan la nekk. Xanaa loolu lay tës la.
Waaw.
Boobuy benn.
Waaw. Doom jaa ngi ci waxoon woon ci loxo.
Doom ji sëyi na.
Doom jaa ngi woon ci loxoom la avant ñu koy may.
Doom jaa nga fa. Booy benn.
Muy seeg yaayu doom ji ba léegi nii.
Waaw.
D'accord.
Xam nga loolu tamit rek tës la.
Waaw, loolu Tës la.
le fait que muy seeg yaayu doom ji rek. Waaw, te loolu.
Jabar ji ci boppam, Alaaji, daf fay indi ay nervi ñu koy menacé suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Doomu jiit la ju mag ja, comme que moo leen mag, moo naan seen xel ba ñu ànd ak moom. Maanaam ñetti doom yi jigéen yépp.
Wan ginnaaw waay wi ginnaaw.
Dañoo woon waa ji ginnaaw.
Huit.
Falsifier certificat de mariage.
Neuf.
Falsifier kayitu kër.
10.
Kër ga nag.
Waaw.
Fa la coow li ne, parce que madame li mu bëgg fi mu nekk nii mooy mu may ko baat, ndax daa jël turam def ko ci kayitu kër ga.
Daa bëgg paa bi may ko baat génn.
Voilà, génn kër ga.
11.
Chimère, jox ñu 11 tës yooyu multiplié par 10.
Dañoo maye sama doom, ànduma ci maye gi. Bu ñu ko mayee ba léegi maa ngi ci ay jafe-jafe ki difficulté, maa ngi ci diggante yoon ak fii. Léegi nag boobu ba léegi daal dama bëggoon daal yoon jóg dox sama diggante ak lii. Parce que problème bi yàgg na. Xele bi it dañ koo maye. Dem naa ci imam chef de quartier bi ak imam, ci ñoom laa njëkk a dem. Laaj leen ne leen dañoo maye sama doom. Bi ma ñëwee ci ñoom ñu ne ma kat ndaw si daa waxtaan ak ñoom pour ñu maye xele mais.
Ban ndaw moo waxtaan ak sa jabar?
Waaw. Waxtaan ak ñoom ne pour ñu maye ko. Léegi ñu ne ma moo maye xele bi. Xele bi it bi ko Ibrahima maye, ñeenti carte d'identité la ko maye. Moom wax na ma ne moom a tooñ. Laaj naa ko identification yi pour mu wan ma ko. Booba ba léegi daal mënu ma cee am satisfaction, maa ngi ci ay jafe-jafe nag. Booba ba léegi su ma sañoon nit identité yi nga xaye ci lañ maye xele bi, danañ ma ko leeral ba ma xam ëllëg xele bi fu mu ne. Parce que xele bi mënu ma leen fii la ne, mënu ma leen kii mooy jëkkëram. Maye nañ ko sama ginnaaw, yëguma, tinuma. Ay problème a ngi ci biir nag yoo xam ne si fi ñu toll diggante tribunal ak gendarmerie woo yëpp mbir mi ngi ci doxal yoon. Booba ba léegi mënu maa tëdd guddi nelaw. Sama néegi soo fa ñëwee gars yi dañ ko saccagé. Léegi nag li ma bëggoon mooy lii yoon jóg taxaw ci, parce que mënutuma tëdd guddi, mënutuma nelaw guddi. Ndaw si nag ay nervi lay indi ci kër gi, ñi ngi may menacé guddi, di ma menacé bëccëg.
Sa jabar?
Waaw.
D'accord. Balaa may continuer, sa jabar ji nga takk.
Waaw.
Bi mayee sa doom ji.
Waaw.
Complot ak ñeneen ci li nga wax.
Complice.
Waaw, d'accord. Complot ak ñeneen ci li nga wax.
Waaw.
Yow, sa kër la nekk?
Suma kër la nekk, waaw.
Voilà, léegi comme mi ngi def loolu noonu te sa digganteeg moom neexatul te ni ngi lay menacé d'après li nga wax.
Waaw.
Lan ngay xaar pour jël ci ay décision?
Man décision yàlla bëgg yoon jóg ci.
Non, mais yow nga yaa ko takk ci farata ak sunna, non?
Maa ko takk ci farata Yàlla sunna nag. Keroog ba mu ne damay may baat, dama koy may baat. Dama ne ko nan dem ba ci say mbokk. Am nga ay mbokk la takkoon. Nan dem ba ci say mbokk, mu ne ma cité bi ñooy tas sama sëy. Ndaw si nag maanaam booba ba léegi moom bi ñu mayee xele ba léegi dafa bérum néegam. Divorce, nee na divorce na ab sëyam. Yóbbu na ma ba tribunal. Nee naa ko nag nanu xaar ba yoon attanu ma ak yow. Parce que donc ci ay difficulté ma am.
D'accord, dina ñëwaat ci sa soxna soosu noonu. Léegi xale bi nga xamante ne ni dañ ko maye.
Waaw.
Bi nga demee ci ñi nga xamante ne dañ koo maye.
Waaw.
Ñoom waxuñu la kan lañ ko maye.
Déedéet. Waxuñu ma koñ ko may.
Lan lañ teg sa comme lan lañ teg sa loxo?
Teguñu sama loxo dara. Ay carte d'identité lañ ma wax. Te man samay pièces daf maa réer. Ndaw si nag dafa jël sama carte d'identité def ci certificat, def ci kii nu mu tudd, mariage. Léegi nag dama bëggoon ñu leeral ma identification, parce que dem naa mairie, laaj naa leen, ñu ne man ndaw si ci boppam dafa ànd ak chef de quartier bi ñëw fii, ñu defal ko kii certificat de mariage.
Yow sa doom ji?
Sama soxna.
Non, sa doom, man ñëwaguma sa soxna, sa doom ji laa la wax.
Ah.
Sa doom ji.
Sama doom joxuñu ma ci dara, leeraluñu ma ci dara, xaw ma fu muy sëy itam.
Xamoo tamit ki ko takk?
Barke sëñ Bamba, xaw ma ko ko takk.
Waa ji nga xamante ne nii moom moo ko maye.
Waaw.
Bi nga demee ci moom. Waaw.
Ñeenti carte d'identité la ma wax lañ, loolu lañ ko jox. Carte d'identité laa bëgg a xam.
Léegi finalement moom waxu la ñan la may sa doom, ba pare dafa tourné di la menacer.
Waaye loolu moo tax may waa kër may menacé ak waa koñ ba.
Lan lañ lay wax?
Lan lañ wax? Ñoom dañ ma dogale di ma menacé, dañ ñëw sama kër di ma menacé.
Lan lañ lay wax?
Maanaam dañ lay rey ba nga génn koñ bi.
Lu tax?
Ah, xam bëgg nañ ma génn koñ bi. Te man wax dëgg Yàlla, li ma tax a ñëw fii daal, dama dem fu ne ba sonn, mun maa fexe, moom tax ma ñëw fii. Ndax solution, ma am solution mooy sama problème. Léegi daal nañ ma leeralal sama diggante ak soxna si. Parce que ndaw si ci boppam fi ñu toll ni diggante tribunal ak gendarmerie woo. Barki démb it dem naa gendarmerie. Commandant bi it man damaa baagante ba sonn. Léegi itam ndaw si li may ñaan, am na ay autorités yu nekk ci ginnaawam, ay gendarme yoo xam ne ñu ngi ci ginnaawam. Su ma sañoon yoon jóg def enquête sama diggante ak ndaw si ak sama doom ak ñii.
D'accord, sa soxna soosu noonu nga xamante ne da ngeen am ay problème.
Waaw.
Comme si sa soxna si nga bëgg a wax.
Waaw.
Dafa am doomu jiit la.
Mooy kii de ki doon saaga, ki ma doon saaga léegi naa ma damay lamb ay veeram ak dama koy violé.
Moom daf lay tuumaa ka ne yow da nga koy fëgg guddi.
Xëy na dama koy, maanaam dama may tuuma loolu. Parce que jóg na guddi dem gendarmerie ànd ak yaayam. Commandant moo ma woo ci guddi gi.
Ne ma ma nekk ah, maa ngi fekk maa ngi tëdd sama lal, mu ne ma yow da ngay jaawale sa doom ak sa jabar. Man ma xëy dem def sama plainte, déposé ko tribunal.
Ko plainte boobu?
Ñoom la plainte. Xele bi.
Commandant bi la wax loolu wala sa doom?
Sama doom laa.
Sa doomu jiitle bi.
Doomu jiitle bi ak yaayam. Ak ñoom ñi nga xaye si ñoom ñi loolu si seen loxo la jëm, affaire bi ngi seen loxo. Commandant bi yoroon loolu nag, bi muy dem yëguma ko. Am na beneen commandant bu fa nekk. Dossier yaa ngi ci loxoom. Li may laaj, li may ñaan mooy na yoon jóg def liggéeyam. Parce que mbir mi may bëgguma beneen problème am ci, te yoon a ngi fi, yoon a fi nekk ak lii moo ma tax a jóg. Fii nag yàgg naa fi bëgg a ñëw, bu ma fexe ba ñëw fi. Tey nag la Yàlla dogal ma ñëw fi. Li ma bëggoon daal mooy lii ñu jóg dox sama diggante ak moom. Fekkee mën na.
Yow wàcc nga ko nangul dem.
Ndaw si fase wu ma ko de, mayu ma ko baat de. Parce que moom.
Donte problème yi ngay dund yëpp, yow pare woo pour may ko baat.
Mayu ma ko baat de. Ndaw si dafa am fu mu jaar foo xam ne day leer. Parce que ndaw si dañ ko mayoon ci farata Yàlla sunu nawet. Dama tëdd guddi, ñu ngeen ma convocation boo xam ne tribunal la jóge, ñu ne ab huissier ma ko jox. Mi ngi fii, bu la neexee mën naa la ko wax.
Continuer, continuer.
Huissier bu jox indil ma convocation.
Lu nekk ci convocation bi? Non, waxal, waxal lu ci nekk, parce que boo ma ko wanee nit ñi tamit, nit ñiy déglu du ñu xam, yow yaay wax li nekk.
Convocation man jànguma, maanaam divorce la ndaw si def ci dafa bëgg a divorce sëyam moom ndaw si, mooy moom dafay divorcé ko. Bu dee divorce ko nag, am na fu nu jaaral maa moom, nanu jaar foofu mu tasu sëyam. Kenn ku ne li nga xaaye loolu la la yoon may nga def loolu. Mais moom dafa jël sama pièce def ci ne man benn jabar laa war a am ak moom. Loolu chef de quartier bee ko def ak moom. Ndaw si nag dama bëgg li ma tax a ñëw fii.
Ndaw si dafa jàng xanaa?
Ndaw si jàngut, jàngut. Ay nit a koy dicté.
Ok, léegi li tax nangu ko may baat? Parce que da nga koy bañ a may baat ñàkk sa kër.
Li tax man su demee ba mu wóor ma ne may baat am aw na fa war a aw, jigéen ñi bari nañ, ma may ko baatam mu dem, may itam ma dem seeti keneen koo xam ne si naa ko man mais na ko yoon lijjanti, parce que dafa am lu mu def. Ndax ndaw si, premièrement, dama am sama alal joo xam ne dafa jaxasoo alalam, mu ngi ci loxol yoon. Moom nag dafa jël affaire bi am lu mu ci def loo xam ne si bokku ci, loolu laa bëgg it.
Loolu lan la? Expliquer ñu, ñun ñu comprendre.
Kër gi, waaw.
Sa kër, sa kër bopp.
Waaw, léegi nag.
Dafa falsifier ay këyit.
Voilà, daf ko falsifié. Chef de quartier bi nga xaye si fa leen jóge ñëw fa, fa leen jóge ñëw fa, moom mook ndaw si ñoo def loolu, yëguma ko, parce que ndaw si dama amoon ci moom confiance. Léegi nag ndaw si ci boppam ay wor la bëgg a def. Papaay xele bii ma lay wan nii ñëw na ci kër ga, fekkuma fa. La may ñaan yoon.
Papay sa doomu jiitle bi.
Voilà, ñëw na fa.
Day ñëw ci kër gi.
Te yëguma ko. Ñëw na fa, fekkuma fi. Damay ñaan yoon.
Moom lan la doon def ci kër gi balaa ngay egsi si?
Non, maanaam femme bi ci boppam wax naa ma ko, wax magam bii ne ko moo soxna ñu ngi wootante guddeeg bëccëg, ñu ngi am relation. Dama bëgg ñoom suñ dee amante relation ñu dem defe ci ko feneen te ñu bàyyi kër gi. Ndaw si nag maanaam daal li ma la mën a expliquer, man mënumaa tëdd napp nelaw. Ndaw si mënumaa tëdd guddi nelaw. Dama bëgg daal moom ci boppam yoon jóg dox sama diggante ak moom daal. Parce que wax dëgg Yàlla ñoom ñooñu ni ñu doon ay kilifa, waa quartier bi naa doon kilifa, na yoon lijjanti sama problème ak ñoom daal. May nañ sama doom léegi, maye gi dama bëgg mu leer, ñu wax ñu leeral ma xele bi daal ba nga xam fu mu nekk daal. Gis nga porte bi, dama fay maçon. Bi ma ko tabaxee pare, daa jóge marché rek ñëw ma tabax ma ko. Def naa sama plainte, bàyyi ko ci police, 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 police yëmbal.
D'accord, yow ak sa soxna si, ñaata plainte ngeen séq?
Bari na, mu ni ma ko lim. Man li ma indi woon, li ma
Seen problème bi xanaa dafa diire, dafa yàgg.
Dafa yàgg, dafa yàgg. Li ma yore ci plainte man su ma ko jëlan fii da ngay tiit. Yoon daal na def moo def liggéey.
Waaw, léegi yow boo porté plainte doo am résultat bu baax.
Waaw, moo porté.
Ndaw si tamit bu la porté plainte du am résultat.
Ndaw si yóbbu na ma bu tribunal.
Dañ la mës a arrêté ndax ci loolu?
Moo ñoom toog dem naa gendarmerie, jóge tribunal, am sama plainte boo xam ne dama ko doon topp pour ñëw gendarmerie. Bi ma ñëwee dafa am gendarme boo xam ne dafa ma téye ne ma procureur nee na ne téye def la garde à vue. Ma ne ko loolu procureur sañ na ko. Nit sañ na jóge tribunal topp plainte am, jël PM ba ñëw jóge tribunal ñëw gendarme, gendarme téye ko. Loolu lañ ma ki ma téye gendarme bu muy wax téye. Am na ñu ne ko nag bàyyi ko mu ñibbi, mais gendarme moo ma ne dañ koy arrêté parce que procureur nañ ko téye. Léegi bi ma téye yóbbu ma tribunal, ci ma bi ma wax taxawee la ma siis bi bàyyi, ñu def ma mandat dépôt un mois, ne ma un mois sursis. Ñoom bi ma waxee ak siis bi, siis bi dafa xam ne ñii dañ may sëfal, parce que ñoom loolu ndaw si ay nit la àndal ci quartier bi, ñuy dal ci sama kaw guddeeg bëccëg, du ma nelaw. Su may xëy ba may bàyyi ba bët set ma door a xëy guddi, ñëwatuma génn, ñëwatuma dem jàkka ja. May xele bi doomam ñëw na ci kër ga, gis nga lii moom ma ko def ak doomu maire bi, benn maire bi jaay cere.
Dañu doon dóor.
Waaw, di ma menacé.
Ba ñoom ñu dal sama kaw noonu, ñoom loolu la ñuy def nag. Léegi nag li ma bëgg.
Léegi paa bi, lan moo tax paa bi maye sa doom tooñ la, reconnaître ne moo la tooñ? Léegi lan moo tax njabootam bi ñëw dal sa kaw? Parce que li ngay harceler seen papa la.
Man harcelé ma seen papa, seen papa dafa ma tooñ. Dama bëgg papaam, seen papa leeral la ma li dox sama diggante ñoom. Parce que
Léegi yow sa doom ji instant bi nii xamoo ko kuy jëkkëram, xamoo fu mu sëy.
Barke Rasulullahi, li yoonu murid di liggéey, bu fekkee xam naa nu mel wala ma xam fu muy sëy, li Serigne Touba si ëllëg Yàlla mu sam dara. Nañ ma leeralal carte d'identité yii. Commandant brigade bi nag moo yor dossier bi.
Sa doom ji nan la tudd? Parce que tey jii bu fekkee ne wax nga sa doom ji nu mu tudd, peut-être xëy na ñi témoin woon mariage am dinañ xam ne ñoom.
Maguette Wade la tudd. Nday Wade laa tudd, sama doom, sama ki ñu tuddee doomam. Serigne Wade laa tudd.
Léegi yow comme paa bi nangu la ko woon, da ngay sensibiliser ñi nga xamante ne ñoo témoin mariage boobu, ñu ñëw ñu signalé wu.
Nañ ko, waaw, ñooñu nag laa bëgg ñoom ci seen bopp ñu ñëw signaler mariage bi, ñëw témoin ne fii leen may xale bi. Bala cee dara am ëllëg. Parce que fi ñu toll lii bakkan sax mën na ci am. Parce que ñoom ñi nga may menacé guddi, man maa ngi moytu. Ay nervi nag la ñuy jël di ko dóor sama kaw pour bëgg ma am beneen problème. Arrêté nañ ma ñaari yoon. Gendarme bi ma lay wax moom moo ma njëkk arrêté. Mi ngi ci ginnaaw ndaw si. Yaa ngi dégg? Ak keneen.
D'accord, léegi yow sa doomu jiitle bi nga xamante ne moom moo lay jiiñ ay viol ak yooyu noonu, am nga yeneen doom ci kër gi?
Maa nga fa sama rakk koo xam ci kër gi. Moo kii rakk ma ngi nii.
Non, koo xamante ne yow yaa ko jur, ñaata doom nga am ak ndaw si?
Ñaari doom lañ am.
Yoo xam ne yow yaa leen jur.
Waaw.
Ndaw si ñaata doom la indaale ci kër gi bi nga koy takk?
Ndaw si. Maanaam bi ma koy takk, ah, dama koo takk ba pare mu xamal ma ne ma am naa doom joo xam ne kat wax dëgg te man maa ko jur, te dama am fu ma ko dénkaane woon. May tam sama ngor ak sama jom moytul ma may reculer di dellu ginnaaw. Comme dem naa sama papa ak sama yaay ba tàggu leen bañ ne ma demal, boo demee ñu may la ko. Sama ngor daal moytu ma ma dellu ginnaaw.
Ok, dafa am benn doom la am bu mu indaale ba nga koy takk.
Waaw.
Te ba nga koy takk da la ko nëbboon.
Waaw.
Après mariage bi nga ko reconnaître.
Waaw.
Léegi après nga muñee ko nga toog.
Waaw.
Ndaw si bi nga ko takkee, bi ngeen ñëwee ci kër gi, instant boobu noonu bi muy door a ñëw, yéen a ngi woon si jàmm?
Ñoo ci jàmm.
Lan moo causé problème bi?
Lan moo causé problème bi? Maanaam fi ñu toll dañoo jógee fi ñu dëkkoon, toxu ci ay cité. Ba nu toxoo ci cité ba léegi daal la.
Cité yi yow yaa ko jënd?
Cité bi sama kër la, parce que kër gi man maa ko jox xaalis bi mu ko jëndee.
Yow yaa jox ndaw si xaalis mu jënd kër gi?
Waaw, am natt la woon boo xam ne maa ko doon natt. Ba mu natt ko ba mat. Bi mu ko nattee ba teggi ko, mu woo ma, ma ñëw. Mu ne ma kaa ñu dem nga xool fi nga xaye foofu la ndaw si, ma ànd ak moom. Ma ñëw xool kër gi, muy place boo xam ne place ndox la.
D'accord papa, li ma bëgg a xam mooy ndaw si moom yow yaa ko jox xaalis mu jëndal la kër gi.
Waaw.
Nangu nga loolu.
Waaw.
Léegi da ngaa jàpp ne ndaw si kër gi ci boppam da cee def turam.
Da cee def turam, waaw.
Léegi te boo ko wàccee yow da ngay ñàkk kër gi.
Waaw.
Léegi loolu moo tax nag fi mu nekk nii ak problème yi ngay dund yëpp nangoo ko may.
Ndaw si nag loolu la bëgg, moom daf ne naa ko may baat naa génn kër gi.
Ok, dafa bëgg nga jël say bagage yow nga génn.
Waaw.
Nga bàyyi ko fa moom ak say doom.
Jeex na. Loolu nag possibilité boobu mu bëgg nag, dama bëgg yoon jóg dox ci.
Léegi kon loolu moom moo waral peut-être xëy na ci li nga wax doom ji di la jiiñ ay viol ak yooyu.
Jaajëf. Ekkisement bu ne ñu ngi ma ko ekkisé guddi bëccëg. Maanaam ndaw si si boppam saagaw ndey wu ne mu ngi koy saaga. Saaga na ma ñaari yoon, dañoo woo gendarmerie mu ñëw jël si ma ci kër gi tàng tàng.
Te su démb baa dellu soit suñu paaba.
Ah bon?
Waaw. Góor gi fi ñëw démb, dégg nga li mu wax ci jabar ja ak doom ja nga xam ne dañu koo maye te ba léegi xamul ki ko maye.
Maa ko dégg, maa ko dégg bu baax. Ba noppi ñu menacé ko.
Jabar ja nag dikk na. Jabar ja nee na ndigal li ci moom la jóge benn ñaar càmmiñam li nga xam ne moo ko mayee bàyyi gone gee ko jox ndigal.
Min.
Dégg nga. Su meer jox ma meer bi.
Loolu amul.
Lu tax nga ne amul?
Bi ñuy mayee doom ji dañ koo waxtaan ak moom ba pare. Mu jël sama càmmeñ nekk teg naa lépp ci sa loxo. Boo ko mayee maye naa ko, soo ko mayee benn la ndax ndijaay baay ndijaayee baay. Ba sama mag ji nangu. Mu ne waaw. Mu jël sama mag jooju mu mayoon xale bi ne ko maye ka mu maye mu ñëw ñu indi waru gar ga ca kër ga ma ne ko diw indil nañ sa doom 100 000 ak portable 10,000. Mu jël xaalis ba sànni ne bëgguma. Kii ni ko may nii mooy ñetti jëkkër. Am na ko jëkkoon a ñëw di ma defal lu ne. Bëgg ko mu ne du ma ko ko may. Tey du ma ko ko may ëllëg. Ma ne sama doom ji ku sa baay bëggul du ma ci dugg. Waxi kilifa rek ci lay dox. Comme que bëggul kii du ma ko ko may. Keneen ñëw mu ne du ci sëy. Ndeke jël na photo xale bi yóbbu ko ay mbokkam jàmm gën. Ku tukki ne moom la koy may. Photo xale bi la jël yóbbu ko. Xale bi mu ne ko bëgguma kooku kii laa bëgg. Mu ne comme que xale yi jigéen tey nii lan kun bëgg xam na ci ak ñoom. Moo nangu sëy bi ba sëy bi takku mu ne wax. Ban koy muur muy sëy bésu tam xarit la. Barke yonente bi moo toog ñaanal ko. Kilifay gox ba yépp a ngi toog. Moo toog ñaanal ko ci boppam ni ko di nga am jàmm am salaam. Moo ko ñaanal ci boppam ban ko ba muy sëy.
Délégué de quartier bi mu ciy tudd ak.
Délégué gor ba defu ci, imam ba deful, délégué quartier deful, cité ba deful, moo Ni menacé yor ay paaka. Commandant baa ngi may dégg, commandant Tiwaan Pël a ngi dégg sama baat. Yóbbu nañ jaasi ci moom ji mu doon bëgg a dóor, yóbbu nañ fa paaka, ñaari paaka. Barki biig ci guddi la yor paaka ne day jëm caat mi ñu nu dëkkal, nangu paaka ba muy yuuxu, ñu jox ko paaka ba. Ñëpp ak may dégg li may wax, lu dul dëgg du yàgg.
Kon daal moom li muy wax ne dañoo maye doomam ci Yëgu ko, loolu amul.
Amul. Amul. Moom moo nangu sëy bi ba ne bàyyi naa sama mag ji.
Léegi lan moo tax mu nangu ko dem ba ci biir bañ? Dafa problème.
Moo ko benn problème amu ci. Moo ne doomam du sëykat, sama doom du sëy. Ma ne ko man xaw ma murid, xaw ma tijaan, xaw ma xaadi, xaw ma xaadi, xaw ma Baay Faal. Seydina Mohamed laa xam. Kii di xale bu sell, ku gëm Yàlla, ku baax, doy ma. Moo tax ñu dugal ko te moo nangu. Xale bi moo ko muur. Sama doom ji mu ne ba may Waaw.
Non. Ñëwagul foofu.
Waaw.
Parce que moom dafa ñëw wax na ci ñetti point.
Nan pare.
Léegi ba premier point bi moom mooy li ngeen mayee doomam te yëgu ko, loolu leeral nga ko.
Sëy ba dama ne la ñetti góor a ko bëgg xale bi. Kii mooy ñetti jëkkëram. Kenn jëkk ñëw bëgg ko, indi lu ne, bëgg lu ne, mu ne du ci dal.
D'accord, mais bi ngeen koy mujjee maye moom moo
Bi koy mujjee bi may bii dan kaa woo ba mu ñëw, ma ne ko diw kii de ñëw na fi ñetti yoon la fi am, ñetti ñëw te dafa bëgg sa doom. Loo ci wax? Mu ne ma mu giñ sëpp giñ ci Serigne Touba ne kenn du ko kam, duñ ko kam may. Li may waxee am, ma ne ko waa kon baax. Mu del si ma wax ko, mu ne ma d'accord naa. Sama mag ñëw wax ak moom, mu ne ko waa léegi jubboo naan ci kàddu, waaye nan ko may ji Touba. Ban demee Touba, mu ne day dem Touba, mu jégg mu ne sax sama mag ji nee na buñ ñëwati nan def lépp fii. Ñu def loolu, ñu def loolu foofu ba pare, ba mu ne nangu. Xale bi bésu tam xarit lañ ko muur muy sëy. Fa nu toog ca diggarum ba, am na ñu ma jox seeni numéro téléphone yëpp, nee na nang leen convoqué ñu ñëw. Ku amul, ku newul ci dëgg doo am téeméeri témoin. Nee na nan ñëw ndax ñoom sam xarit ja moo toog tiim boppam doomam ñaanal ko.
D'accord, léegi ba léegi ci ay kàddoom nee na yéen moom saa yu defaree buntam da ngeen koy dajji, may leen ko jàmm, da ngeen koy menacé.
Moom mooy menacé waate, moo yor arme blanche. Arme bi leer na procureur, arme bi leer na président suka, président ba suka bek iba kii bi commandant suka bek. Dem na gendarmerie Yëmbal ñu dàq, dem na police ñàgg ñu dàq, dem na bu suka bek ñu dàq, ndax ñooñu dañoo sonn.
Moom nee na yow nee nga moom moo leen di menacé, te moom nee na même doomu xaw ma délégué de quartier bi, xaw ma imam, ay doomam dañ koy kocc ci mbedd bi di ko
Imaam ta xamuma imaam, xamuma imaam. Jàkka ji moom du julli, du dem jàkk, du julli, du jàpp. Imaam yaa chef de quartier yëpp sagg na leen saagay ndey, yor arme balance ni da leen di rey.
Kon dafay moom ci moom mooy menacé.
Moo yori paak ndax xam nga ne tuut bu toll ni moom menace xajul ci moom. Ñoom ñoo ne duñ ka laal, yoon di leen ci rifité. Ñoom ñëpp dem nañ police. Ñii mu tudd dem nañ taxaw, ñi am na ko ci taxaw ba tribunal ci procureur waat tooñ gi mu koy tooñ, kalaame ji nan ko pour mu balee kenn defu ko moom mooy.
Xanaa ñoom bi ñu dégloo enregistrement bi lañ def loolu.
Déedéet, loolu am na avant lii. Man bëggoon naa dama ba ma nit ñi ne ma ñëw fii yàgg na. Man maa ne comme que jur naa ak njaboot ak moom du ma dem ndax daray àddina jaralu. Man maay añal sama bopp di reeral sama bopp. Maa nga dëkk Tiwaan Pël di xëy Ndakaaru laay jaaye jën. 4 heures du matin laay yeew. Démb bi may wàcc minuit jot na, oto amul ci dëkk bi te paas naa 2000. Tey samay tànkay mitti, ma ne mënumaa xëy. Moo tax sama mag ji woo ma ne ma déglul test bi, ne kon test bi du ma fekk ci kër gi. Oto yi grève fa so car danoo grève. Moo tax tey ma ne kii du ma xëy, mënumaa dem. Kii faj ndigg ka indi fii.
D'accord, kii nii bu ñu ñëwee ci kawam, kii mooy doomu jiit leen.
Kii mooy sama doom di sama taaw. Juruma ko ci lu neexul Yàlla, juruma ko ci lu bon bay nëbba sama doom. Ba muy ànd ak man, kii maa ngi ànd ak moom.
Moom nee na dalaa takk te waxoo ko ne am nga doom.
Xanaa kuy takka di nga takkab jànqa, may ko may ak jànqa wala doo takkab jee. Man dinaa jur doom di ko nëbb ci farata Yàlla suñu ma xomet ñi ko juru sax nëbbunu ko. Ma jur sama doom fa ma ko war a jure di ko nëbb. Lu tax ma koy nëbb? Moom man waru la ne sama jëkkër, Yàllaa ko dogal ak fa mu jaar ak man ba mu am ma, waaye du war la ne sama jëkkër.
D'accord, léegi sa doom ji léegi li mu koy wax ne da koy jiiñ ay viol.
Moo koy fekk ca biir musukeer ba. Doomam ji mu dóor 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 télé bi sax daanaka fekk ca musukeer ba. Xaaju guddi la ñuy fëgg di yërndu ci musukeer yi. Ba mu demee ba yor ay arme balance di ko geganoo ci ngeganaayam, jigéen laa, njabootu jigéen laa am, aw ma ku ma wallu, ma bàyyi kaak néeg ba. Yoon nee na ma lool am nga ci droit. Bëgguma kaa, bëgguma mu gaañ ma, aw ma ji góor, doomu jigéen la am, aw ma càmm. Dégg nga mu may indi.
Moom li muy jiiñ xale bu jigéen bi, xale bu jigéen moom moo koy def xale bu jigéen.
Moo koy def, moo leen mooy fekk ci musukeer bi guddi leen ubbi, ñuy yuuxu pour yuuxoo koñ bépp ñëw.
Boobu moom da leen di fëgg rek bàyyi noonu.
Day xëcc bunta bi, xaw ma lu mu leen def, xale yee yuuxu. Man damaa ne ci sama kuusu bàmmeel. Ku taxaw ci kuusu bàmmeel dootoo fen, te dootuma fen. Ba may jënd sama kër gi, jënd naa ko 5 at mu door kaa yëg.
Kër gi nee na moom moo teggi natt jox la xaalis.
Ku amul dépasse nooy joxe natt xaalis? Man am naa kër gi 5 at door ko koo wax, ndax xam naa ji ko maquette man la, caaray la jaay, da doon jaay sax ñax mi. Ci lan ka jàppe koñ ba. Li tax mu bañ ña fa ne ñëpp dañ kaa jàpp ca koñ ba, ubbi saak bi fekk fi li ñuy tere.
Yàbba.
Barke yonente bi, fekk ci leen fee tere mu yuuxu. Ca la een ak imaam yaa ñëpp defuñu ko dara. Taal bay seexa fa ne, taal bay Sëriñ Tuubaa yi ne taal ñooña ab dépasse doy na leen ab lijjanti. Man lii ma toog sax tardé na, su ma dawul sama njaboot du añ, du reer, du nekk. Jub nam xel, am nam fel, naa féq la, ñeme na Yàlla te seetul bàmmeel. Ba may jënd sama kër gi gisuma ko, maa ngi daw di daanu Daw da xam ne ku ne xam nga ne liggéey jën bu njëkk dafa baax. Ma bokk ci konti fa ma dëkk. Kooko woo ma ne ma diwa ngi jaay kër. Ma ne ko aw ma lu ma jël, mu ne baal ma fayal la. Kenn deewul. Yàlla su borom daal ka ma jaayoon deewul, ki ma bokkoonam nag te deewul, ñi ma tabaxal deewul, ñi ma jote kër gi deewul. Kër yi Macky Sall yi falaa falaa joxew ko. Falaa falaa joxewul kër yi.
Yooyu nga jënd.
Moom laa moom. Damaa amoon kër ma am ndox mu fay nu. Bi nu Macky Sall fayee kër yi ndox yi, moom du sëy doom ji. Ba nu Macky Sall fayee kër yi ba tey laa ñàkk a jàmm ba nëgëni. Ba ma ne yul ci sama kër gi la ma xañ jàmm. Am naa fa ren 8 at wala 8 at laa fa am rek. Ci laa gëj am jàmm. Ba mu xamee ne maa moom kër gi, man ba may toxu si, maa ñëw teggi 200 000 ci ki ma teggiloon kër gi. Miire samay miir, fay sama ndox, fay sama courant. Ñu ñëw si tey di senn ak ndox mu daw. Waa koñ ba di ma jàppale, ma yendoo tawte ba jubu ba kii sëy, ma yendoo tawte suba ba ngoon ñu may jàppale.
Kon sa doom ji mi ngi sëy.
Kii Louga lay sëy.
Mooy kim ne da koy violé.
War na dëkk bi ne tas na.
Kim ne da koy jiiñ viol.
Waaw, mu ngi nii ak doom ji ndaw ja sa da koy ubbi. Kii Louga lay sëy, ndigg la doon faj si moo ko fi indi. Yam mu yor paaka di ma tiim guddi, ñëpp di yuuxoo. Problème bi yàgg na ba sama doom jee sëy ba tey la. Ki sëy sax dane woon day ñëw. Doom jee amul kum ko dénk, waaye nee na dina ñëw. Moom nee na dina def plainte mu bakka.
Parce que nee na da ngaa monté doomam yi sax contre moom.
Man aw ma ku may monté samay doom, maay seen ndey, maay seen baay. Turu baay la moom, baay la rek. Xam nga baay baay la. Ku añul, reeralul, ndékkiwul, sàngoo, solaloo, turu baay nga. Musula jëndal doomam bi. Kii mu xaañ ñi télé, maa fayam jàng ba moom d'office, d'office la am. Mu yàq njàngu xale bi. Maay fay école di fay ba mu am bac, d'office la génn. Depuis am na 4 at rek. Musu kaa jox ndékki, musu leen a jox añ, yorul dara. Maquette maan la, taabul la yor ci rek. Léegi jaay ay mañoto fana ki banda lu ci paaka yor, arme lu mu ci doye, ku yor ay mañoto fana ki.
Da leen di menacé ak arme, da ngeen koy gis.
Mais nag ñépp a ko gis koñ ba. Koñ ba nee na boo leen wooyee ñu wax leen gis lépp.
Kayit yi nga yor nii dama ci gis certificat médical.
Moom la ma damaa dooroon fourne fii sama dënn. Def naa médical, def naa ñaari plainte tribunalu Tëngéej, def naa plainte. Moom koñ ba yëpp yóbbu na leen police. Moom bu ne police faalew nu ko. Koñ ba yëpp ku police gendarme am na lu mu àndal. Gendarme bu mu woo nga ñëw. Koñ ba yëpp yóbbu na leen. Amul ku demul. Suñ demee ñu toroxal ko, ñu ne ñu dem leen toog. Mooy fen. Koñ ba yëpp la ñuy jël si. Su demee ñu ne du dëgg.
Kon loolu moo tax mu ne waa koñ bi yëpp dañoo comploter contre moom.
Kenn komplu ko, ñëpp la yóbbu, ñëpp am dëgg. Xam nga ne ku presse procureur xës ba àtte. Procureur du waxe falaa falaa. Procureur yi dëgg la ñuy liggéey, moom la ñuy wax. Procureur Tëngéej ñu jëkk àtte. Ma da ñu ne ko tas nañ sëy bi. Ñett yoon da ngay génn kër jàmbur. Mu def appel yóbbu ma Dakar. Ma dóor ko. Ban demee appel def yóbbu ko siis ba àtte di gis nga kayit. Mu jël avocat fay ko xaas bu dul jeex. Avocat mosu koo taxawal. Daa jëloon avocat, li muy wax yëpp tes maa ngi déglu, tuddul yooyu yëpp. Avocat la jël. Ma ànd ak avocat bi Yàlla. Man Yàllaa yi sama avocat. Ma xam ne dëggay jëkk mooy mujj. Ba mu jëlee avocat ba nu àttee, mu ne dama ko fee musa gaañ, mu alamaan ma 2 millions. Siis ba alamaan kër 100 000. Nekk dañ ko fay, génn kër gi. Tas naa sëy bi définitivement. Siis bi moo wax lii. Procureur a jëkk tas, tëj, tas sëy Tëngéej. Siis bi tasaat ko tribunal Dakar.
Kon loolu moo tax nga wan ma certificat de divorce bi.
Waaw. Moo tax may indi ak sama kayitu kër. Ki ma bokkal nag tam xëy nag ci farata Yàlla sunu xam aw ma xaas bu sell, kenn mayu ma, kenn lebalu ma, lépp maa ko liggéey. Ba jënd kër gi. Kër ga Yàlla weddi, ndox ma yàqu. Or jaawi naa sama jaari or, jënde oto suufi géej, fanaan fa xëy ndox ma lekk ka. Amatuma dara dara ci àddina, kër gee ma torox. Keroog ba xamante ne Macky Sall laa ngi joxe kër yi, sunu chef de quartier bi xam ne moo ma témoin ba may jënd kër gi, mu ngi dund. Ma ne ko dijaay moo jom sos pexee ma jeex. Lu ne wax nag fii la mujjee waxe, demal koñ ba, lu ne wax nag amul dëgg. Wax na ci police yi, wax na ci tribunal yi, wax na sama fa ma juddoo, wax na fépp. May doomi Lebu dëkk Cap-Vert gi, ndegam moom mi dëkk ci àll ba moo mën a lijjanti ba wër ma ndomba. Kon mu xam ne man jaldu sama maam, man sëñ Abdou Lahat am Serigne Touba ma tudde, man mi sëñ Abdou Lahat ma tudde. Kenn du tudde sëñ Abdou Lahat ci télé di fen. Doomi Serigne Touba kenn du ko tuumaal. Man sëñ Abdou Lahat a tudde doom ji sama baayam. Man ci kër gu baax laa juddoo, di kër ak lislaam, di kër ak diine. Xaw ma lu bon. Mbokkam Ndakaaru gépp laa, ku dul dëmma du jaam rek sama mbokk nga. Sama yaay di wàllu Laayeen, sama baay di wàllu Murid. Aw ma fu bon, aw ma ab Lebu laa dëkk Cap-Vert gi. Sama fukki maam a ngi ci jana say Ndakaaru yi. Ndegam moom mi jóge ci àll ba moo mën a wiiri wiiri ba jël sama kër gi. Te ba ma koy liggéey fekkewul, musuma jox téeméer. La ma ko waxoon ci avocat ba, nee naa ko demal jël téeméer avocat, Yàlla rek mooy sama avocat. Te Yàlla fekk na ma ba ma taxawee keroog tribunalu Dakar ca siis ba. Keroog Yàlla taxaw di wax, keroog Yàlla ma doon waxal. Ba ma yóbboo tribunal fukki taxaw ak ñaar taxaw naa ko, musul taxaw, moom musul taxaw. Toujours kii day renvoyé, avocat bi day renvoyé. Saa yi nu ñëwee mu ne renvoyé. Dernier bi la siis bi at. Musul taxaw, moom mi may indi fii, musul taxaw tribunal. Moo def appel yóbbu ma Dakar. Ku yóbbu nit appel doo taxaw.
Daawul ñëw.
Musul taxaw. Ban demee Dakar day daw Dakar. Waaye ku yóbbu nit Dakar dangaa war a taxaw.
D'accord, sa kàddu gu mujj lan la?
Xanaa di jéggalu samay dëkkandoo, di leen baalu ah nal na dëkkandoo yi, fitnal na leen. Xoola, fay naa ndox 4000. Damay rot ay bari gay ndox mu koy këppa di tuur. Pour ñu coupé ma dootuma mën a fay. Toj na sama duus ba. Duus bi ni ay lavabo la nam da koy sol, day tibb si way suuf di ca sot pour duus ba fat.
War na ma ay vidéo, nee na yéen yéenay def loolu.
Lépp lay këpp. Toj na samay bunta pour dootuma ko mën a defar. Ko kenn dina liggéey sa kër di ko yàq. Xanaa ab dof moom bu waxee war ngeen a yéen nopp bu feebare, xel bu feebare, nopp war a wér. Moom dina am sa kër di ko yàq. Man dinaa am sama kër di ko yàq te yor doole jigéen. Lu yàqu maay defaraat. Dëgg la wala déet? Moom jël na duus ba ay suuf ba mu fees. Duus ba yàq nag. Toj na buntu kër yi. Bu guddee day xam ne damay xëy 4 heures. Day taal rajo bi ma ne kuy daayira pour Ma bañ a nelaw, mën a xëy bañ a xëy. Sama liggéey gàllankoor naka ba sonn. Yàlla moo bañ rek. Man sama mbiri Yàlla laa ko rek, yonente ba du missin Yàlla ak arxuraan ak fa ma juddoon. Musuma mooy Yàlla, musuma sàcc. Sama li ma ñàkk lépp dërëmu nit demu ci, ay sos new ci, ay tappale, te damaa dëggu ba fi ma dëkkoon. Ku ma xam-xam ma ci ku dëggu xaw may caaxaan.
Ah, yàlla yàlla dolli kon jàmm ci biir réew mi rek. Kilifa politique yi, kilifa aada yi, kilifa diine, yàlla yàlla dëgëral seen taxawaay, guddal fan yi. Réew mi yàlla na fi yàlla dolli jàmm ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Alaaji Simeer Diop kon mbokk yi moo nekkoon ci xarale gi, Mantulaay ci bundooy ñu ngi nii nag dend ak man niin màkka mi mel na tur mu nawara sama xaritu maam baa ngi nii. Kan la dendal? Sëtu ku tedd ki, borom maamu barrière or ba ca Médine bandi Hachim Bandi Xuré Serif Ahmed Aïdara Karara di leen jox kon dig daje suba incha Allah.
KFC moo leen doon may seen émission Teuss. Expresso mi leen indil seeni forfait buur yu ànd ak 4G moo leen doon may seen émission Teuss. L'écran meew bi nu gën a taamu, meewu nag pire.